Bi ci njëkk mooy dañuy defar liste meilleur ami, une liste prioritaire. Nga xam ne suñu xësee ba defar liste bi, ami bu ci mën a topp baax na. Kan lañu war a teg ci kaw liste bi? Xarit boo xam ni soo ko xësee ba jàpp du la mës a bàyyi, mooy ki nga xam ni bu kenn way, mooy xarit bi nga xam ni soo ko xësee ba jàpp ni mu ko bëggee, soo nekkee ci lëndëm daf lay yóbbu ci leer. Mooy xarit bi nga xam ni soo xësee ba xaritoog moom, lim lay njëkk proposé daf la naan su fekkee nangu nga ma nekk sa xarit, il faut nga nangu ma nattu la. Xam ngeen xarit boobu kan la? Mooy ki nga xam ni soo xësee ba d'accord ni mooy sa xarit, mooy tête de liste, danaan la Alioune foog nga nangu ma nattu la. Mooy xarit bi nga xam ni lu mu metti metti, loo nekk ci lëndëm lëndëm, dina la yóbbu ci leer. Mooy allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min azulumaati ila nuur. Xarit boobu mbokk yi mooy Yàlla. Ay def leen Yàlla xarit, ay def leen Yàlla xarit, ndax Yàlla soo ko xësee ba def xarit moom du la trahir. Te xam nga lan moo nekk ci avantage yu def Yàlla xarit, Serigne Cheikh? Mooy Yàlla kat wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Xam nga lan moo nekk ci xaritoog Yàlla? Xam nga nit di nga nekk ci dëkk bi te doo xam say noon, mais Yàlla nee na soo xaritoog man, man Yàlla xam naa say noon. Wallahu a'lamu bi a'daikum wa kafa billahi waliyan wa kafa billahi nasiran. Yàlla nee na soo xaritoog man, xam naa say noon, dinaa la protéger, dinaa la taxaw, dinaa la secourir. Te Yàlla nee na man Yàlla, képp ku xaritoog man, man namm laa dimbali. Su àdduna bi yëpp booloo woon bëgg la lor, duñu agsi ci yow. Mbokk yi, fa in tawallaw, fa in tawallaw, ñi ngay tuddee xarit, ñi ngay tuddee xarit, bis bu ñu décidé wan la ginnaaw ndax yorotoo, ndax rafetatoo, yuuxu leen ba ñu gestu, nga ne leen fa in tawallaw fa xul xasbiya allahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Yàlla rek a mat a xaritool, ndax su la ñëpp wanee ginnaaw moom rek moo fiy des. Mbokk yi, nañu xaritoog Yàlla. Bàyyi laay nag alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla nag kenn du ko teg dil de. Xoolal sama gaay yi ni ñu bëggee teg dil Yàlla, nan ko saa xol bi laa
am bëggul ku dul yow, keneen ku dul yow, Yàlla daal mu bañ ko ràbbe.
Ku ngeen di jéem a nax Yàlla, yéen seen xol yi ñaata nit ngeen ci dugal? Saa bët yi
may xool du gis ku dul yow, keneen ku dul yow, Yàlla daal day gumba ràbbe.
Ku ngeen di jéem a nax? Saa tànk
yaa ngi, Yàlla daal du dem fu dul yow, feneen fu dul yow, Yàlla daal day dem ràbbe.
Bàyyi laay alayhi salaatu salaam nee na su ngeen bëggee seen xaritoog Yàlla dëgër, na ngeen ko kennal, te lu leen Yàlla digal na ngeen ko def, lu leen Yàlla tere na ngeen ko bàyyi. Mbokk yi, kon Yàlla moo nekk ci suñu tête de liste meilleur ami. Pour yéen kan moo ci war a topp? Gis nga Yàlla soo xësee ba bëgg mu nekk sa meilleur ami, moom nag dalay joxoñ keneen ne la soo bëggee sama xaritoog yow dëgër, foog nga xaritoog waa ji de.
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Yàlla nee na su ngeen bëggee ma bëgg leen, topp leen sama waa ji. Kon deuxième ci liste meilleur ami bi mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam. Akam mooy suñu xarit. Xam nga lu tax? Xarit mooy ki lay digal, xarit mooy ki lay surveiller, xarit mooy ki lay ziyaar. Xool bàyyi lay xutbaam bi: maa ngi leen di ziyaar, maa ngi leen di nemmeeku, maa ngi leen di digal, maa ngi leen di tere. Dem ba ñuy wax ba bay wax ak ñun ni su ngeen respecté terme amitié sama digg ak yéen, su leen feebaru ndee solo, man bàyyi lay maa ngi toog seen wet. Koo koy xarit. Su leen malaakal mawti di jël si, man bàyyi lay maa ngi toog seen wet. Su ngeen faatoo, suñu leen di sang, man bàyyi laay seen xarit maa ngi toog seen wet. Suñ leen di gunge, man bàyyi laay maa ngi ci kanam. Suñ leen di dugal ci bàmmeel, man bàyyi laay maa leen di nangu. Bàyyiwuma leen, man bàyyi laay, ba bés penc man ak yéen. Te bàyyi laay nee na duma leen bàyyi fekk dugg leen aljanna, ndax dama leen a bëgg. Koo koy xarit bi. Waaye bàyyi laay nag nee na bu leen ma teg dil de. Sama xaritoog yéen pour mu dëggu, da ngeen may gëm, da ngeen may dëggal, da ngeen di topp li ma leen digal, bàyyi li ma leen tere, te ngeen jëfe sama sunna. Mbokk yi, dama koy tënk. Yàlla mooy tête de liste xarit. Bàyyi lay alayhi salaatu wasalaam, yonentu Yàlla bi, moo ci topp. Pour yéen, kan moo war a nekk troisième? Sa papa ak sa yaay suñu nekkul say meilleur ami, kuy sa xarit? Yéen a ngi may topp. Suñuy woy jur suñu nekkul suñu meilleur ami, fayuñu naar bi xorom bi. Wa xadaa rabbuka ala taabudu illa iyaahu wa bil walidayni ixsaanan. Suñu papa ak suñuy woy jur suñu leen deful xarit, kan mooy suñu xarit? Surtout suñu yaay, ndax yaay amour bu inconditionnel la yor, amuuram amul calcul. Ku weddi lii may wax, laajal ñi seen waajur jiitu. Suñ mënoon dellu si tey ñu def leen meilleur ami, ñu def ko. Ay mbokk mi, sa maam, kan moo gën a doon xarit maam? Sa frère na doon sa meilleur ami, sa sœur na doon sa meilleur ami. Man ak mu may neex ma gis ay frère yu bokk ndey ak baay nekk ay xarit, daf may neex, dafay dalal sama xel. Comme que le linge sale se lave en famille, mais il faut que d'abord ñu nekk ay xarit. Ay mbokk dañuy doon ay xarit. Mbokk yi, yow jigéen biy sëy, soo deful sa jëkkër meilleur ami, kuy doon sa meilleur ami? Yow xale bu góor bi, soo deful sa soxna meilleur ami, kuy sa meilleur ami? Te ngeen baal ma, sama gars yi suñuy labat que ñu bëgg lañ naan mooy seen meilleur ami. Yaay sama confidente, yaay sama xarit, mais soo xësee ba takk nag bëgg génne yeneen jikko. Waaw, am déet? Am na ñoo xam ne ngeen baal ma, ngeen baal ma de, damay jàngale. Suñuy labat dama defe ne dictionnaire lañu yor, moo bu neex boo xalaat ci àdduna da leen ko wax, mais suñ xësee ba takk, tabarkalla. Waaw, te Yàlla nee na nañu ragal Yàlla mi ngeen di laajante ci moom, te ngeen wottu dog mbokk gi. Nañu ma topp, nañu góorgóorlu ba suñuy meilleur ami nekk ci biir famille bi. Liste bi Meilleur ami kan ak kan la? Yàlla subhanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñuy waajur, famille bi. Gis nga ñii, soo leen defee tête de liste ba pare, keneen koo ciy teg na nga fexe ba ngeen bokk ami en commun yii ma lim. Topp, déglu leen ma bu baax. Ginnaaw ñii ma lim, keneen koo ciy teg na doon koo xam ni moom itam ñi nga def tête de liste mooy seen tête de liste. Xam nga lu ma bëgg a wax? Ku gëmul Yàlla, gëmul dara, soo ko defee meilleur ami da ngeen di sonn. Yow mi bëgg sa waajur, fonk ko lool, nooy defee meilleur ami koo xam ne faalewul ay waajuram? Fu ngeen jëm? Yow jigéen biy sëy, respecte sa jëkkër, respecte sa ndigalu jëkkër, nooy defee meilleur ami jigéen boo xam ne respecté wul jëkkëram, dafay taxawaalu? Moo tax ma ne ginnaaw liste prioritaire bi, koy def meilleur ami na fekk nga ngeen bokk ses amis en commun.